Salaamaaleykum Pa Ousmane.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi en direct ci Sans Limites TV. Di fàttali rek, journaliste nga di liggéey fii nga xamante ni moom mooy Sans Limite, mais également nekkoon soxna Maïmouna Ndour bi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaan ni nga nekkoon njaatigeem wala mu nekkoon sa njaatige, ngeen liggéey ci ay at yu yàgg. Alors mbir mi, en tant que journaliste d'abord, agression bi nga xamante ni moom la subir démb, wala sax tentative d'assassinat lañ ko mën a woowee, ban appréciation nga ci am?
Waaw Ousseyn, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy bàyyi xel, mais waxuma sax journaliste, man en tant que doomu aadama sax man lay réagir. C'est vrai, comme ni nga ko waxee, Maïmouna moom du sax 7TV. Depuis, damay remonter le temps, depuis Canal Info la, parce que man 2011 laa intégré Canal Info en tant que reporter. Boobu duma si sax reporter, en tant que stagiaire, parce que boobu maa ngi jàng en même temps di fréquenter le monde professionnel. Yàlla def Canal Info laa njëkk fréquenté comme rédaction. Boobu maa ngi ISEC di jàng, su ma wàccee dem Canal Info en 2011. Boobu Maïmouna moo nekkoon njiitu rédaction bi. Ma yegg si, Yàlla dimbali ma, ma tàbbi ci ay loxoom. Muy fàttaliku sax reportage ba njëkk a def, non seulement moom moo ko corrigé, mais moom ma njëkk a yóbbu ci cabine bi pour ma def voix. Moo koy fàttali, des fois sax dama koy nettali ni bi ma ñëwee di def sama prise de voix bi, ma njëkkee lire texte bi, daf ma ne: "Waaye yow, waaye doo kii, doo dëgëral sa baat bi ngay wax ni comme jigéen quoi." Affaire bi nag xaw ma choqué, ma naan: "Waa mais kii nan la mu mënee waxee nii?" Donc pour dire ni mu fonkee liggéey bi ak ni mu ci doonee ku ci professionnel, jox ko àqam ak gëddam. Depuis boobu nag bàyyante wuñu ci liggéey bi. Waaw, bi may nekk groupe Excaf Télécom, du ma ko fàtte, des fois da daan jékki-jékki rek woo ma ne ma: "Yaa ngi koy teg ci yoon." Waaw, ba ni Yàlla defee, waaw, ma rejoindre ko 7TV, waaw, ci 2022 bi su ma juum, 2022, waaw, début 2023, waaw, 2022, voilà, mu ngoog. Xam ko nag ci ñi mu mel nii, niñ koy gisee nii ci liggéey, professionnalisme, gëm ko. Mais li am nii, Ouzin, dëggantaan, suñu waree wax rek, man waxuma sax ci cadre professionnel bi, presse bi ñu bokk ak taskatu xibaar bi, lii dadul yëfu nit. Te pour man, balaa journée bi di jeex, war nañoo mën a am lu leer ci ki ko jëf wala ñi jëf-jëf ci, parce que wax ji bëri na autour de ça. Man duma ci yegg lu mooy dañuy xaar pour xam enquête bi leeral ko, parce que sinon mën nga avancer wu ci loo xamante ni danga ci am nii rek ay wax nii ay nii amoo ci lu la leer. Te man damay préférer être prudent ci côté boobu. Mais li ma mooy li ma jotagum man ci ay indice mën na doy sëkk ci ñi nga xamante ne ñoom jamono ji ñoo war a nekk ci enquête bi, pour que lii au plus tard demain ou après demain ñu am ci lu ñu leer, jeexal ko. Parce que suñ ko deful, bunt bi muy ubbi mooy doon bunt bu gën a garaaw, parce que su boobaa day mel ni comme si réew mi, même bu dee daan nañ ko gis, nit mun na fee xëy agressé ku mu neex, comme li xew ni ak Maïmouna. Et attention, su xeexutoon kon tey leneen la ñuy wax, parce que xeex bañ moo tax xëy na mbir yi yeggul ci niveau bu jéggi dayo bi. Bien que lii ñaaw na ba munoo sax xam noo koy qualifier, mais pour ñu arrêter lii, il faut que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a taxaw enquête ko, teg loxo ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw ji, jëf ji nga xamante ni amul sax qualificatif, ñu dimbali ñu ci yegg ci. Moo tax ma jàpp ni au-delà de la profession, nit la, doomu aadama. Moo tax ñu ngi koy apporter suñu solidarité. Depuis ce matin laa wax, man depuis fajar ba léegi maa ngi dégganteeg sama confrère yi nga xamante ni ñoo fa ne. Waaw, di leen masawu. Xam naa ne ñi ci ëpp ci ñoom instant bi seen fit dem na.
Waaw, booy wax ak ñoom, di nga yëg ni tiit nañu. Waaye ànd ak loolu yëpp, parce que loolu du yëf doomu aadama la. Ñuy ñaan ñi nga xam te ne ñoo ci war a jëf jëf ci ba lu mel nii jeex.
Ba lu mel nii.
Moo tax, waaw. Maa ngi leen di masaw ñoom ñëpp. C'est vrai que ni metti na, c'est très difficile. Waaw, nga xëy di liggéey, lu mel ni dal sa kaw, lu metti la.
Lu metti la, d'accord. Mais xam naa fi ñuy daanale rek mooy juste que ñu bëri nañu ni ñenn ñi dañu ni lii bett ñu par rapport ak menaces yu bari yi nga xamante ni dafa doon faral di jot. Et d'ailleurs, de temps en temps daf ko doon faral di wax ci émission, mais si internet bi, ah, si plateforme yu bëri daf doon recevoir ay menaces ci ay commentaires ak yooyu. Est-ce que nekkul lu ñu waroon a xëy na sóoraale wala attu woon kaaraangeem ci nu mu gënoon yaatoo, d'autant plus que muy doon subir loolu yëpp?
Oui, mais bien sûr, ñun ñi ñaata yoon lañ koy jot? Ñaata yoon? Xëy na peut-être ñun duñu wax wala yegguñ ci yéen, voilà, ci mun ko nii wala dugg na fii. Effectivement, moom ci boppam, elle en était conscient, elle en était consciente, parce que wax na ko du benn du ñaar. Léegi nag, comme ni nga wax nii, kaaraange bi waroon na mën a yegg. Oui, war ñu woon xaar ba yegg si à ce niveau que lii am di am, comme ni ma la waxee, parce que mënoon naa grave, ah. Mënoon naa grave au regard de li ngay jot ci information, anam gi affaire yi amee et tout. Da nga naan maara day um si mënoon nañoo xëy dégg leneen. Alhamdulilah, Yàlla dimbal nañu ba yeggul à ce niveau. Peut-être xëy na moom bu xamee woon ni mbir yi noonu lay demee, kon lii du am. Mais c'est vrai que ni ku mel ni may mun a waroon na mën a am kaaraange boo xam te ni day mat sëkk ci moom au regard de li mu jotoon ci ay information ak menaces yi. Mais toujours est-il que ci côté boobu man dama ci prudent, parce que yi ngi ciy jotagum mayu la nga mën a apprécier en réalité fan la menace bi bàyyeeko.
Quand même.
Comme mayu la ko ci information ngay jot, parce que da ngay am yii, am yee, am yële. Et souvent soo koy recouper, piste la yoo xamante ne du yem rek ci benn côté. Donc comme yemul rek ci benn côté, ah, li lay may nga ànd ak prudence mooy xaar ba xam réellement lan la, lan moo tax lii am. Mais c'est vrai que ni jaare foofu yëpp war nañoo mën a xalaat li nga xamante ne moo aju ci kaaraange matal ko. Mais lii nii warta mën a jàll, parce que su jàllee, li muy installé ci bopp nit ñi ak bopp ñi nga xamante ne ñoo yëngat ci wàll yi day doon loo xamante ne mën na indi frein seen liggéey te warta mën a am. Moo tax vivement man foofu laa taxaw, mooy ni ñii ñu ko def ñan la, te dañu war a mën a am réponse léegi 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 léegi.
Daar daar.
Ci li ko waral pour que ñu faase lii. Et man foofu laa nekk en attendant ñuy xam dëggantaan lan moo ko soog. Mais ce qui est sûr mooy ni c'est vrai, menace yooyu am na, yàgg naa am. Moom xam na ko, yàgg na ko wax. Tey am na ñoo xamante ni jóge nañ ci menace, posé acte bi. Pour man, réponse bi dafa war a mën a léegi léegi tàbbi à la hauteur de l'acte, pour que ñu xam ne ci réew mi nit warul jóg wax li nga wax, jug jëf ko te dara du la ci fekk.
D'accord.
Waaw, loolu warta mën a am ci réew mi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup Zane.
Voilà, di fàttali ñu ngi doon seq waxtaan ki nga xamante ni mooy Pa Ousmane, nekk fi nga xamante ni moom mooy Sans Limite TV. Alors moom, comme ni ma ko waxee, yàggoon liggéey ak nga xamante ni mooy soxna Maymuna bi nga xamante ni lu doy waar li moom moo dal ci kawam. Ci sama kàddu, Sans Limite TV di ko naxarlu, di ñaan yoon daal di def liggéeyam, mais ñu jéem a xam ci nu mu gën a gaawee kan moo def mbir mu ñaaw mu sauvage bi. Donc merci beaucoup.